Loolu nag ma xoyantaan mën na ko cee juumloo ba am ndam ci kawam, waaye nag xoyantaan sóoraale coup yi nga xam ne mooy jógee ci Baye Mandione.
Def si loxo bi wóorul de, mën na nekk leneen loo xamante ni sax laal di bëgg day kii.
Résistance boo xamante ne bi daal su coup yi dalee.
Lii moom gànnaar ñëw ba Sénégal kenn gars yi raxal na ko yàgg, raxal nañ ko yàgg taxawal. Waaye
Jàmm jëm ko rek.
Waaw, day yàqu kay.
Baye Mandione nee na kenn du dagg yooyam ñëw na. Ah oui.
Baye Mandione.
Ah, combat baa ngi bëgg a yàqu.
Day yàqu kay.
Non, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem. Bàyyi ma dem. Bu ko defee.
Lan laay sifflé? Baye Mandione moo war a
Arbitre baa ngi sifflé. Dafa croiser les bras, dinaa dem xam lu xew.
Dafa ñeme sa waay de. Dafa ñeme Baye Mandione.
Dinaa dem xam lu xew. Dinaa dem xam lu xew. Lan moo xew, monsieur l'arbitre?